Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu bu baax tey ziar di ko tàmbale ci sunu kilifa yi yëpp, waaye Sëriñ Moustapha moom Cheikh Abdoul Ahad nekk ci bopp bi, ñu di ko siyaare, mooy Sëriñ Tuubaa ci jotaay bi. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu kilifa yëpp, di nuyu njabootu Cheikh Moustapha gi fi nekk, waaye njabootu sëñ Aliou, waaye njabootu sëñ Cheikh gi fi nekk tey ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax. Di nuyu njabootu sëñ Cheikh Bara bi fi bàyyi ko, di nuyu njabootam gi fi toog yëpp.
Nee na mi ngi nuyu mboolem njabootu sëñ Cheikh Bara gi fi teew gépp.
Di nuyu itam autorité yi fi teew yëpp.
Di nuyu mboolem autorité yi, kilifa aada yi fi teew yëpp.
Ñu gën cee ràññee monsieur le ministre de l'agriculture.
Ñu gën cee ràññee monsieur le ministre bii toog.
Mu ànd ak délégation bu rëy.
Mu ànd ak délégation bu rëy.
Gouverneur ak i mbokkam yëpp.
Gouverneur ak mboolem mbokkam yi di délégation bi fi teew.
Ñu ñëw nag ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Ñu ñëw ci ndigalu Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, jottali leen ko.
Ngir mu yónni nu ab njaal ci njaboot gi ci Cheikh Bara mi fi bàyyi ko.
Ngir dana yónni am njaal ci njaboot gi ci Cheikh Bara Gueye mii fi bàyyi ko, di taalibe Sëriñ Touba.
Di taalibe Sëñ Touba bu xam yoon mu war a aw.
Di taalibe Sëriñ Touba bu xaman yoon wi moo raw.
Sëñ bi nee na.
Sëriñ Mountakha nee na mbokk yi.
Xam na ko bu baax.
Xam na ko bu baax.
Waaye ak taalibe rek la xam ci moom.
Waaye ak taalibe rek la xam ci Cheikh Bara te di ko seere ci moom.
Lu baax rek la xam ci moom.
Lu baax rek la xam ci Cheikh Bara Gueye.
Yàgg nañoo jëflante.
Sëriñ Mountakha nee na yàgg noonu jëflante moom ñoom ñaar.
Waaye jëflante bu ci yoon rek la koy teg.
Waaye jëflante bi ci yoon rek la naka jekk la ko daan teg.
Taxawu ko wet gu mu ko war a taxaw.
Taxawu ko nag gépp wet gu mu ko taxawu.
Nee na moo tax tey jii.
Sëriñ Mountakha ne moo tax tey jii.
Mu yabal nu ñu ñëw jaale si ko.
Mu yabal Sëriñ Koso mii ni ko demal ngeen jaalale ma.
Jaal ko njaboot gi yëpp.
Jaal ko mboolem njaboot bi.
Jaal ko njabootu Sëñ Tuubaa gépp.
Jaal ko mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul gépp.
Ndax xam na ne ñëpp la doon jëflante.
Ndax xam na ni Cheikh Bara ñëpp la amalan jëflanteel.
Waaye jëflante yëpp rafet.
Waaye jëflante yi yëpp, Sëriñ Koso ne lépp rafet, Sëriñ Mountakha ne rafet na.
Ñu ngi koy jaal njaboot gi.
Kon ne mi ngi koy jaal njaboot gi moom Sëriñ Mountakha.
Te di ko ñaanal bu baax.
Te di ko ñaanal baax Mbakke.
Sa boroom yërëm ko.
Ne sa Sëñ Bara sa borom yërëm ko.
Te jéggal ko.
Te jéggal ko.
Te dugal ko ci àjjana yi gën a kawe.
Dugal ko àjjana yi gën a kawe ci dara ji sëñ.
Nee na mi ngi koy jaal ñëpp nag.
Sëñ Mountakha ne mi ngi koy jaal mbokk yëpp.
Tey rafet ci moom njortit bu
Tey rafet ci moom njort bu baax a baax nag.
Ndax kàddu yi mu jëkk a wax.
Ndax kàddu yi mu jëkk a wax rek.
Dib jullit.
Dib julit.
Dib taalibe.
Di taalibe.
Te mën a jëflante, jëflante ko Lool.
Te mën a jëflante, jëflante ku rafet. Lool.
Loolu moo tax mu rafet ci njort.
Loolu moo tax Sëñ Mountakha am ci yaakaar, am ci rafet njort lool.
Waaye lu mu ci rafet rafet njort.
Waaye nag lu mu ci rafet rafet njort nag.
Mu di ko ñaanal.
Mu di ko ñaanal Yàlla.
Tey bokk, tey ñaan bokkam yëpp.
Tey ñaan mboolem mbokkam yëpp.
Bokki taalibe yëpp.
Mbokki taalibe yëpp.
Ñu bokk ñaanal ko.
Nu bokk maase ñaanal ko nag.
Yàlla defal ko lim ci bëgg.
Yàlla defal ko mboolem li mu bëgg nag.
Fay ko ay jëfam yu rafet.
Fay koy jëfam yu rafet.
Dëbbal ko ay ñaawteefam.
Nëbbal koy ñaawteefam, amin.
Dugal ko ci àjjana yi gën a Ñu ngi koy jaal ñëpp nag.
Tabal ko àjjana yi gën a kawe. Sëriñ Mountakha ne mi ngi koy jaal ñëpp.
Ñu ngi la koy jaal sëñ Xaadim.
Sëriñ Xaadim Mbakke, sëñ Koso ne ci kàddu Sëriñ Mountakha mi ngi la koy jaal.
Yow ak sëñ Cheikh.
Yow ak sëñ Cheikh Mbakke, seen kilifa gu baax gii.
Di ko jaal njaboot gi yëpp.
Di ko jaal mboolem njaboot gépp.
Ñoom ñëpp ñu ngi teew nii.
Ñoom ñëpp, sëñ Ousmane Mbakke, sëñ Xaadim ak ñëpp ñu ngi toog, waa ko sëñ Tan Xarit Lo, waa ko sëñ Mbakke Fall.
Ñu ngi leen koy jaal bu baax.
Nee ñu ngi koy jaal.
Di ko jaal njabootu boppam.
Di ko jaal nag njabootu boppam moom Sëñ Mountakha.
Di ko jaalit ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon di liggéey.
Di ko jaal ñi nga xam ñoom la bokkaloon di liggéey.
Ñi ci ëpp.
Ñi ci ëpp ñëpp.
Teew nañ fi tey.
Teew na fi tey ci barab bii.
Gis nañ fi sëñ Modou Fall mi nga xam
Gis nañ sëñ Modou Fall mi nga xam ni.
Moo leen jiite ci jamono yi ñu
Moo leen jiite ci jamono yi toll, guddi yi toll, mooy seen njiit.
Ñoom ñëpp gis nañ leen fi.
Ñoom ñëpp sëñ Koso ne gis na leen fi.
Ablaye Seck bi nga xam ne daan nañu jëflante.
Ablaye Seck bi xam daan nañu jëflante, jëflante bu rafet.
Loolu lépp gis nañ leen fi.
Ñoom ñëpp gis nañ leen fi.
Ak sëñ Aliou Dia.
Sëñ Aliou Dia Mbalaxe.
Ak mboolem ñi nga xam ne.
Ak mboolem ñi nga xam ni.
Daana jëflanteeg ñoom.
Daan na jëflante ak ñoom.
Ñoom ñëpp gis nañ leen fi.
Ñoom ñëpp gis nañ leen fi.
Kon ñoom fay nañ kóllëre.
Kon yéen fay ngeen kóllëre, matal ngeen kóllëre.
Waaye tax nañu rafet njort.
Waaye tax na rafet njort lool.
Ci ne.
Ci ni.
Da doon jëflante ak Jëflante ku rafet.
Da doon jëflante ak yéen. Jëflante bu rafet nag.
Ni ko sëñ bi waxee.
Ni ko sëriñ bi waxee rek.
Kon leen jërë leen jëf.
Kon jërë ngeen jëf.
Yàlla saa borom xaral ko.
Yàlla saa borom xaral ko àjjana gën a kawe.
Yërëm ko.
Yërëm ko.
Jéggal ko.
Jéggal ko.
Ci barkeb sëñ Tuubaa.
Ci barkeb sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Jërëjëf Mbakke. Moo ko jàngale yoon joxe ko. Nun ñii. Alaaji Xaadim Samb ne ñoo Cheikh Bara. 7 at la nu am. Bokk xur wi.
Sëñ Aliou yarnu ak sëñ Maam Mor Dendey yarnu ba fi ñu toll. Tund wii kenn musu taxaw ni maa gën Cheikh Bara Gueye. Bara gënuma rek. Lépp lu ne ci moom ci lu baax, sëñ Aliou ko ci def. Moo ko jàngal ñi me coono, jàngal ko taalibe, jàngal ko ngor, jàngal loolu joxe ko. Commune bii di Darou Nahim, juróom-ñetti commune ñoo ne ci arrondissement bi. Maire yaa ngi toog, seen président nga nee toog. Kenn ku nekk ci yéen sa commune, Cheikh Bara def na fa loo munul. Maa fekkee, fii laa juddoo ba romb 70 at nag, mosuma koo génn. Ñoo bokk tool yi te Cheikh Bara man dong la digalooy tool na gaa yi te Sëñ Aliou bokk nu yar si ay tal yi. Ñu ngi ñaan sëñ Cheikh moom sëñ Aliou, yal na ko Yàlla fayal. Bi mu fi jógee mu sëñ Aliou, sëriñ Cheikh Mbacke sëñ Aliou mi toog, la baayam nekkoon, maamam nekkoon ca Cheikh Moussa ma ko yar nekk ca la nekk, mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Kon sëñ Xaadim Mbacke, sëriñ Xaadim Samb ne fam wax loolu. Fii ku fi nuyoo rek, maa la war a dalal, maa la war a yewi. Waaye ku ci mel ne man mii ak Samba wa bu ne amee day sant Yàlla. Ma bu ba mii nag, bu ko Jomaay yebul woon ñëw ci turu premier ministre bi, war naa mën a ñëw ci barab bi. Kere ba mu feeñee lu di ko tudd, sëñ Yàlla ñëw na ci, ndax boobu si mudu xabaan landal ba mi mu yor bu tàkkee, waaye moom bu ñëwul du ci dugg, moo ko daan dawal. Jërë ngeen jëf Alaaji Xaadim, jërëjëf Samb.